صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Salaamaaleykum mbokki internet yi suivre Sans Limite. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Touba Afia, fi nga xamante ni mooy Xayra Afia, fekk si fi kan Samba Diarra Mbaye. Boo ko waxee rek wax Sëñ Afia Mbacke Fallou, ndax tey nu mu mel tey Sëñ Afia moo ko def. Tey ñu fekk fi nga xamante ni mooy kër sëriñam di Sëñ Baye Galas Mbacke Afia. Samba, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy seetaan émission bi. Donc may kontaan ci ñëpp. Tey ngeen fekk ma fii biir Touba, xam nga, ñu ñëw, xam nga, ñu ay taalibe Sëñ Afia, xam nga, ñu may kontaan ci fekk bi ngeen ma fekk fii Touba. Waaw, di kontaan ci ñëpp.
Tey Samba Diarra, wareefu màggal Baye Fall, ndongo daara, taalibe, naka la war a wareefoo bu ñëwee Touba, naka la war a comporter bu ñëwee Touba?
Waaw, loolu moom xam nga ni chaque jour mi ngi ci, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ loolu, parce que chaque jour exemple rek boo koy jël da nga naan da ngay mel ni taalibe ak sëriñam. Ku ne xam na ni sab sëriñ moom ni nga ko war a jaamoo, da nga war a toroxlu ci kanamam, xam nga. Waaw, sa sëriñ moom xam nga ni li nga xam ne moom nga war a ak moom mooy diggante sëriñ ak taalibeem, ndax nag da nga ñëw ci moom ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, xam nga, nga yaakaar ko mu ya gannaaw Yàlla nga yaakaar ko. Donc dañuy kontaan bu baax a baax a baax a baax ci màggal gi ni ñu ko fekkee nii ak tal, di ñaanal Sëñ Afia, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, njabootu Sëñ Afia gépp, Sëriñ Baara mi nga xam ne mooy taaw, Baye Galas, Sëñ Maam Moor, Sëñ Xaadim, bu ma limee juum. Maa ngi ñaanal ñëpp, ku ci nekk rek yàlla na Yàlla defal la jàmm, ba li nga xam ni moom nga mëbét suñu borom àggale ko. Waaw, ndax ñun amul lu ñu Sëñ Afia. Waaw, gis nga.
Mais nga def benn son bu doy waar featuring ak ki nga xamante ni mooy Ndiogou Afia. Son bi wër àdduna, cartonné. Soit wu son bi Ndiogou choisir bàyyi fi ñu bëri ñëw choisir loolu, lu mu def ci yow?
Waaw, Ndiogou nag moom suma grand frère la, budul son bi, xam nga, suma grand frère la, nit ko la koo xam ne dafa yëg lu may def, nit la koo xam ne maanaam dafa bëgg saa su ne rek Samba Diarra Mbaye di jëm ci kaw, ndax loolu moo jiitu sax son bi. Xam nga, mooy kontaan ci moom ci choix bi nga xam ne moom la def ci Samba Diarra. Dama toog nii rek mu ne ma dama am benn affaire bu may def ci màggal gi te yow laa am yëg-yëgu defandoo ko ak yow. Xam nga, ma kontaan ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax nag ba ñu ko defee Sénégalais yëpp apprécier nañ ko, ñëpp ci kontaan. Donc ñu ngi koy ñaanal moom it aussi mu am ci lu kawe njortam, ndax moom sunu grand la, sunu kilifa la, sunu lépp la, di sunu jëwriñ teg si, waaw.
Tey ñu tëjee foofu rek ci li nga xamante ni mooy cadre màggal gi. Ngeen ñëw fi nga xamante ni mooy Touba, ngeen yëg yéen a ngi biir Touba, yëg benn information boo xamante ni fële nga ko bàyyi ca gox muy Pikine. Ku la xam xamee la Pikine, ku la xam xam ni digne fils de Pikine nga. Mu am benn kii bu fa am lu doy waar loo xamante ni seen frère di Aziz Dabala ñàkkee ba xanam ci appartement am. Ba nga yëgee loolu, nu mu def ci yow?
Waaw, métti nag, parce que loolu Sénégalais yëpp la métti. Xam nga, Aziz moom yaa ñëpp ko bëgg, xam nga, te da ngay gis maanaam Aziz li nga xam ne moo ko dal, ni mu méttee Sénégalais yi, xam nga, métti ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ku ci nekk rek yaa ngi koy mettitlu, ndax ni ko Yàlla moomee, muy lu metti. Waaw, muy loo xam ni xam nga doy na waar daal. Xam nga, ñu koy jaale ñëpp, ndax Aziz nit ñëpp la. Donc ku ci nekk rek mën nga ko jaale sa bopp. Ñëpp la fekk ak jàmm, rawatina nag man moom suma waay la, da doon xuloo ngir man, di werante ngir man, di def lu nekk ngir man. Nekk nit ku baax, ndax baax rek kase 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 laa xam ci moom. Mu nekk borom xol bu rafet, nekk jàmbaar, nekk góor Yàlla, waaw.
Mais ci biir loolu nga dégg ci ay information yu bari, nit ñi di ci wax, ku ci nekk di ci polémique. Polémique yooyu, ñi naan kii moo rey, kii reyul, kii suspect la, kii di suspect. Mais yow, genre information yi, nu mu def ci yow?
Waaw, day doy waar nag, parce que xam nga tey moom fii Sénégal la, te ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te maanaam ñun sénégalais yi ñoo tàmm di wax ci loo xam ni duñu fekkee wala duñu yëg, duñu am preuve. Dañuy dégg tëll rek ni damm na, yaa ngi comprendre? Te bu ma sañoon, xam nga, wax ji sax jaru ko, ndax bañ na ko ba dañoo jël ay nit ne leen yéen lañu dénk lii. Donc dañu war a bàyyi yoon mu def liggéeyam, moo gën ñu naan diw lii diw laa. Parce que man aussi damay toog gis sama téléphone, gis ku ci nekk sens bi ngay waxee, et que pour man loolu amul sens, amul njariñ. Xam nga, li ëpp solo rek mooy ñu bàyyi justice def liggéeyam, te ñu ñaanal Aziz fi mu nekkoon ak li mu doon def gënal ko fuuf fa mu jëm, suuf oyof ci kawam, Yàlla jéggal ko, ndax nit ku baax la. Waaw, nit ku.
Yan relation ngeen amoon yéen ñaar? Kañ ngeen mujjee déggante?
Waaw, gëj nañu déggante nag, xaw na yàgg tuuti rek, mais relation yi bien la ñu am Aziz.
Ngeen di mujjee déggante, yan kàddu la doon dénk?
Waaw, dañu doon wax, dafa am fu mu nekk doon werante, xam nga, ci man, xam nga, ba nit yi di ma ko wax, xam nga, ñu déggante ci loolu, moom message ko ni ko Aziz bàyyi werante, parce que par force àdduna, par force ñu naan diw ak diw, xam nga, loolu mënul ñàkk. Donc mu nekk nit ku baax. Tey su ma la tegalee ay audio bi nga xam ne moom lañ audio sama téléphone, Aziz ay kaf foo ree di ma dajji may, xam nga, mu nekk nit ku baax Aziz. Xam nga, man ak moom ñu partagé ndoo lu bare bari bari bari, mu nekk jàmbaar nag. Man Aziz, bu ma yégee ni, xam nga, Aziz dañ ko fekk néegam jam ko wala patali patala, dama ne xawma kan moo def loolu, mais xam naa ne ñu ko def balaa Aziz, balaa ñoo roy Aziz sonn nañ. Aziz du daaw, man xam naa ci dara. Waaw, góor Yàlla la boo xam ne du dawal góor. Waaw, barke Sëñ Fall, loolu xam naa ci dara, ndax du benn yoon, du ñaari yoon. Xam nga, mooy loolu, ma gis ci ay preuve yu leer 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 leer. Mais en tout cas daal nañu xam ni jàmbaar dëgg dëggantaan lañu ray, waaw.
Ginnaaw jàmbaar dëggantaan lañu rey, yéen ci milieu bi ngeen nekk muy showbiz bi, di def li nga xamante ni mooy danse, di tëgg yan, parce que dañ doon dégg ni doon jot ay menaces yoo xamante ni dañ ko doon menacer parce que ci comportement bi wala ni muy solo wala dara. Est-ce que yéen ñi da ngeen di dund lu ni mel?
Waaw, xam nga, man tamit loolu man leeru ma, parce que man si dégg naa rek laa am, dafa doon jot ci ay menaces, wóoruma, leeruma, xam nga, parce que man su ma waxee ak Yàlla rek, man Samba Diarra jotuma ci benn menace, jotuma ay menace, te duma jot ay menace pour lan, xam nga.
Parce que maanaam yenn saa yi boo leen nekkee ci programme yeeg wala dara, comme yenn solo yi wala yenn affaire yi.
Waaw, xam nga, sénégalais bi dafay jaawale personne ak personnage, te du benn. Xam nga, nit ku nekk boo nekkee ci sa waar, da nga war a fexe di li nga xam ne mooy bëggal doomu aadama yi nga def ko, parce que aar mbubb la booy sol, xam nga, boo ci paree da nga ko war a summi, xam nga, sol nekk nit bi nga xam ne moom la la Yàlla bindee. Tey Samba Diarra Mbaye bi nga xam ne moom nga fekk ne mu toog ak Samba Diarra Mbaye mu nekk sur scène du benn. Xam nga, dañuy yëngatu, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree, dañuy xool li nga xam ne mooy bégal suñuy soppeek suñuy am di jàmm, ñu def ko. Loolu nag aajowul ak dara ak dignité bi nekk ci ñun ak fulla ak fayda ak personnalité bi nekk ci ñun, c'est ça.
Waaw, léegi lan ngay tëjee ak aussi lan ngay wax say fans, lan ngay préparer actuellement?
Waaw, li may tëjee rek mooy di ñaanal ñëpp jàmm, tawféex. Màggal gi Yàlla bu mu nekk sunu mujjantal màggal. Képp ku tëdd ci biir suuf, Yàlla na suuf oyof ci sa kaw. Xam nga, di ñaanal Aziz bu baax, ndax suma waay la, nit ku baax la, jàmbaar la, nit ku respecté boppam la, nit ku am fulla la, nit ku am personnalité la. Man Samba Diarra Mbaye loolu laa xam ci moom, te loolu képp képp laa gis ci moom. Barke Maam Serap Fall, nit ku am jom la, nit ku am fulla la, nit ku am personnalité la. Parce que Aziz déjà ba mu làkkoo ba tey, chaque jour presque ma dégganteeg Samba Nguer, maa ngi moom ñuy waxtaan, yaa ngi comprendre, ba ci sànq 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 la ñu mujjee déggante, xam nga. Mais maa ngi koy jaale sénégalais yëpp, di ko ñaale yaayam, xam nga, ak waa këram. Ah, di wax nag surtout justice na def liggéeyam, parce que soxla nañ ko, te ñoom ñun lañ fi nekkal. Soxla nañu xam ñi nga xam ne ñoo def jëf ju ñaaw ji Aziz Dabala. Yàlla na leen Yàlla weer nit leen, sénégalais yëpp xam ne ñii ñoo def jëf ju ñaaw ji. Donc may kontaan ci ñëpp, di kontaan ci sénégalais yi, di nuyuwaat fans yëpp, Di ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci màggal Tuubaa gi rek, yàlla na ko Yàlla may, jegel nu ko li nga xam ne moom lañ bëgg yëpp, suñu borom defal nu ko.
Tey Samba Diarra, guddi màggal gi fan la koy defee?
Waaw, ñun nag ñu ngi Ndindi Afia. Waaw, ñu ngi Ndindi kër sëñ Baara Mbacke Afia mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Afia. Ñu ngi Ndindi, xam nga fa la ñuy màggalee, fa la ñu ne ña nga fa, xam nga waajal cant gi incha Allah guddi. Waaw, jaajëf.
Samba Diarra.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.